Faux billet.
Ay faux billets,
ay criminalité la. Même bu la waa ji déchargé, dañ naan la waa ji dafay def 2 ans wala 3 ans wala 4 ans, ñu doog a dem enquête. Yow bu ñu demee ba enquête, ci enquête ba la waa ji toogaat ne kii ànduñu woon, léegi ñu doog laa demandé la libéré, fekk yow tëdd nga fa 2 ans yoo xam ne yaa ngi ci biir kaso bi tëdd quoi. Mais fouille bi, maître Moussa Sarr, jërëjëf. Li ma lay wax ni demal nga fouillé waat kaso bi, ñu jox la document, juge yi génnee document yi nga xam ne ay nit yu coupable lañ ak document yi nga xam ne ay nit yuñ déchargé lañ, maanaam ñoo xam ne dañ leen boole ci dossier te seen yoon newu ca. Ña ka def ne man maa def kii, damaa yeboon wala nangam, ngeen seppi ñooñu ba leen.
Waaw, ci la am solo donc.
Ah mais Aline, kaso yi ñuy jël tëj nit ñi.
War na ci liggéey.
doon dépensé 37 prisons yu Sénégal ñu ngi doon dépensé 15 millions, léegi ñu ngi dépensé 17 millions par jour, mu dem ba 400 et quelques millions. Ci ñi nga tëj, am na ci ñoo xam ne koo ci atte bàyyi ko parce que deful dara.
Oui, loolu moom lu ñu war a xoolaat la, ay dispositifs yu ñu war a jël. Comme ni mu jëlee nii.
Gis nga li mu def nii, et puis nañu fexe ba infirmerie yi am garab.
Jàmbaar la de. Waaw, loolu tam lu ñu war a insister la.
Na infirmier yi am garab. Xam nga man maa ngi toog fii di wax naan Naan Ablaye Ndiaye bi ñuy def foofu ay fenêtre, nit ñi di ko xeeb.
Ak ñi fa toog noonu.
Gis nga boobu détenu kaso bi, xam nga néeg yi ma doon dolli ay fenêtre, détenu xam nga lu naan sol culotte ak sous-vêtement.
Ndax tàngaay.
Ndax tàngaay. Aline, benn néeg bu fekkee dañoo génnee benn côté bi rek ay fenêtre, néeg dafa fa 200 personnes, mu am 3 fenêtres nii rek ci kanam, nit ñi duñ dee ci biir nit rek tàngaay la.
Bi nekk xew di xew.
Yow car dong boo ci duggoon ni Njaga Njaay yi ñu tëj mu taxaw, demul circulation bi dawul, amul ngelaw, da ngay bëgg a dee.
Waaw.
Nga tëj nit ay juróom ay at ci biir kaso bi, dugal ko ci néeg bu mel noonu. Gis nga détenu yooyu, bi ma dem bi ma bënnee néeg yi ba pare, détenu yi dañ ñëwoon, dañuy dem jël néeg bu nekk 10 personnes, ñu àndandoo dem ci chef de cour ne ko nañ bàyyi Ablaye Ndiaye parce que kii jaamu Yàlla moo ko indi woon ci kaso bi.
Ndeysaan, ndax li nga def
Détenu bu ndax fenêtre yooyu donc.
Parce que da leen comme genre clim lay nekk.
Parce que amuñu woon ku mën a wax ba bañ def fenêtre yooyu ci biir kaso bi. Malgré dem naa fa, am na lu ma directeur bi wax, mais naama lu tax nga génn naan da nga doon liggéey ci kaso, mel na dañ laa bàyyi nga doon def la. Yow da nga servir sa dëkk ba pare de, defal ko ba pare ba xolam sedd, mu gërëm la ne la jërëjëf. Moustapha Diakhaté génn wax ko, Adama Fall génn wax ko, ah ñëpp génn wax ko. Ma ñëw ngeen laaj ma ci question, mooy leen ah man dama doon jaamu Yàlla rek ci noonu, dama ko def modestement en tant que sénégalais, du laa wax fii ci plateau bi.
Waaw, effectivement.
Sénégalais yi naw la ne la bu la neexoon ñu jàppale ci pouvoir, nga ne Diomaye Faye ak Ousmane Sonko moo fi nekk, ñu ne la kaay liggéey, nga bañ. Yow nga génn en tant que chef d'entreprise jàppale leen ba liggéey boobu pare. Mais dafa mel ne li ñu koy wax ci média bi dal neex, mais mënuñu koo weddi, parce que bu ñu ko weddee, détenu yi ne woon ci biir kaso bi ñooy génn li ñuy wax ci Ablaye Ndiaye dëgg la. Ça imagine loolu daje na ma man biir Rëbës, demaat naa fa ba moo dajeeg moom, mu wax ma lenn li dama xoolal, damaa toog noppi parce que nit da ngay reconnaissance. Mayuñu woon privilège ci biir kaso bi, man damaa demoon volontaire du liggéey. Nit nag bu ma xëyee dina liggéeyal suba ba jant bi soo. Man nag chef d'entreprise la, du ma meneebar, du ma ab taxawaalukat, damaa jàngi sama xam-xam ba am ko. Su ma ñëwee ñu dajale ouvrier ci biir ba mu laajee liggéeyu technique, damaa taxaw liggéey, ñu organiser liggéeyu technique, di gërëm ña fa nekk, ay ñoom góora ak ña fa nekk ñëpp ci biir kaso bi di liggéey te doon ouvrier, di gërëm Saalum Saalum bi nga xam ne dégg naa ne génn barki démb. Saalum Saalum boobu bu feebaree, sénégalais yëpp dañ ko war a jàppale. Saalum Saalum moo génnee mbër yi ne ci biir kaso bi, toj bâtiment bi. Saalum Saalum lépp luy brique di béton di suuf suñ dugal ci biir kaso bi, Saalum Saalum moo coordonné lépp ba mu dugg ci biir kaso. Saalum Saalum mbër moo toj bâtiment yi, buub garawaay gi ànd ak mbër yi génne ko ci biti. Saalum Saalum lépp luy brique di ciment di lépp, Saalum Saalum moo ko dugal ci biir kaso bi. Kooku su génnee li ma gis mu daj ko Rëbës, su feebaree, képp ku sa doom nekk biir Rëbës tëdd, war ngaa dem participer ci feebaru Saalum Saalum, parce que Saalum Saalum a contribué pour sa doom nekk ci condition yu baax.
Ndax moo toj bâtiment yi, génne grava.
Génne garawaay bi.
Def ay affaires yu am loolu.
Moo doon te détenu dafa naqaree liggéeyloo.
Mais daf leen daan liggéey.
Da doon sonn ci ñoom, di leen aalu ci ñoom, di def lépp pour ñu liggéey.
D'accord, pour ñu tëj foofu.
Gaz coulage bi xoola moo doon taxaw ci gasoil bi, lépp luy béton bi ñu koy tooyal, Saalum Saalum a ngi taxaw. Da ngay liggéey ba wàcc, ñëpp dem tëddi laa wax seen néeg, man ma wàcc, Saalum Saalum génne lu mat 20 personnes di roñ ay briques suuf di ko dugal ci biir pour mu fanaan. Kooku dafa contribuer pour notre pays.
Effectivement, mais Waaw.
Mais Maître Moussa Sarr. Jërëjëf. Boole ci chantier yi ñu jox armée bi, am na ay détenus ouvriers yu ne ci biir kaso bi, duñu ay association malfaiteur. Dañ leen jàpp ci ay dossiers financiers ak yenn certains dossiers yi, takkal leen bracelet, génne leen, ñu dem ànd jeeg génie militaire dem liggéeyi.
Waaw, loolu tam message bu am solo.
Mais am nga ay détenus yoo xam ne duñu ay association malfaiteur, duñu def, dañ leen a nattu, mais génne leen.
Ñu dem liggéey.
Ñu yóbbu leen ñu ànd ak génie militaire dem liggéeyi.
Effectivement, day am sax lu mu def.
Dinañ fa amaale formation sax.
Am formation.
Mais tëj gi ban njëriñ la am?
Génn ak seen métier.
Yow génie militaire mu ngi war a defar ay tali, war a defar ay forage, war a defar ay yoon.
Sénégal amagul effectif bu doy. Nga tëj ay détenus, ñi nekk ay électricien, ñi nekk ay plombier, ñi nekk ay maçon, ñi nekk ay peintre kat, ay plâtre kat.
Di leen dundal chaque jour.
État du Sénégal yor ay liggéey, yor ay chantier, mënoo jël détenus yóbbu leen foofu.
Ba pare di leen dundal chaque jour.
Di leen ba pare tëj leen, di leen dundal.
Il faut nga exploiter xam-xam.
Ban sens la? Mais Moussa Sarr, jëlal say responsabilité, nga dem ñu recenser bépp détenu bu ne ci kaso bi te nekk ouvrier, nga xool ay feem, bu dul sans bu dul criminel, ku rey nit wala yenn délit yu garaaw yi, nga génnee ñooñu, alléger leen seen peine, yóbbu leen ñu servir seen dëkk.
D'accord, léegi bala maa tëj foofu, comme yow dañ laa gis nga nekk.